Yéen a ngi muslu si procureur. Ah, da leen muslu si procureur de. Waaw, da leen muslu si procureur. Onze billahi minal procureur rajim. Da ko def ñetti yoon saa yow. Man de muslu naa moom. Onze billahi minal procureur rajim. Dalay tax a mucc de. Procureur yaramam dafa tàng de. Ah, Yàlla baax na ndeysaan. Aji Maas mu sell bi moom suba lañ koy atte moom, incha Allah. Ma ne ko Aji Maas mu sell mi suba lañ koy atte. Yàlla na taxaw ñu bàyyi ko. Ok, ngeen dem tribunal, ngeen soutenir ko nag. Mais procureur bi yoon dafa jéggi frontière. Procureur tey dafa bàyyi Pikine, bàyyi Caaroy, bàyyi Yëmbal. Procureur tey France la ñëw, France. Procureur tey dafa xeeb Sénégal. Waaw. Procureur tey Madiambal Diagne la jàpp, Madiambal Diagne. Ay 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 ay, Madiambal Diagne mii nekkoon fii ci France, procureur teg na ko loxo. Ay, lii mbaa jàmm? Ay, fu nit di muccee? Boo nekkee Sénégal doo mucc, nga daw jéggi ñëw France doo mucc. Ay, ñun fu ñu jëm? Kaliphone, prépare-toi. Ay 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 ay, monsieur le procureur, baalal ñu. Ay, non mais Madiambal Diagne teg nañ ko loxo fii ci France. Ay ay. Dañ ko defoon mandat d'arrêt. Waaw, dañ ko defoon mandat d'arrêt international. Donc teg nañ ko loxo fii ci France. Waaw, information boobu, yéen waa TikTok souvent du ngeen bàyyi xel ci information. Madiambal Diagne, xam nga fan yële ci ginnaaw jàppoon nañu jabar ji ak doom ji. Moom nag, wax dëgg fa Yàlla, ba ñu jàppee jabar bi ak doom bi la waroon cëppeelu ñëw nag ne maa ngi nii. Ah, jabar bi ak doom bi waruñ koon gën a gore. Lii nii léegi dafa ñaaw. Ah, xam nga lii dafa ñaaw quoi. Ñu jàpp sa jabar, jàpp sa doom, yow nga nekk France ba yow ñu njekki-jekki jàpp la. Yu mel noonu, xoola, da ngay nekk kamikaze, da ngay ñëw nga sóobu, nga ne leen maa ngi nii, sama jabar du ma gën a gore, sama doom du ma gën a gore. Bu dee dañoo def, tëj leen ñu ñun ñëpp. Mais mënuma concevoir ñu jàpp sama jabar ak jigéen. Ah, jabar ñu yóbbu kaso, doom ñu yóbbu kaso, yow papa nga daw. Non, loolu c'est pas bien vraiment. Loolu moom c'est pas du tout normal. Waaw, léegi nag ba mu demee, parce que jamono yële dafa doon jaar aéroport, ñu ne ko doo génn réew mi. Ñu ne ko dañ laa tere génn réew mi parce que daa am lu ñu war a saytu si yow, xaalis, patati patata patata. Si noonu mu daal di wër ndomb, daal di jaari Gambie. Waaw, mu jéggi frontière, mu dugg Gambie. Mu dugg Gambie, après mu ñëw France. Ba mu ñëwee France, mu bind, mu ne leen man maa ngi France. Si noonu ñu dem jàppi jabaram, jàpp doomam. Boobu ba léegi nag def na 2 semaines moom mu ngi France. Mais tey nag fii ci France, Interpol muy police fii ci France teg na ko loxo si ndigalu lan? Dafa amoon mandat d'arrêt international. Waaw, xam nga mandat d'arrêt international boo ko amee nag mën nañ la jàpp. Mais nag lu si ñoom Madiambal Diagne du si lu ñoom Kaliphone de. Waaw kay, bokkul. Waaw, ñun fii lañ dëkk si réew mi. Ñun duñu ay gan ci réew mi. Madiambal Diagne nag gan la. Waaw, ñëw wàcc hôtel. Waaw, amu fi benn droit. Mais ñun nag daa am lu ñu tënk ci réew mi. Ñun duñu ay doxandeem ci réew mi. Waaw, article yi bokkul, loi yi bokkul. Waaw, noonu la fa demee quoi. Waaw, Madiambal Diagne daal a été arrêté fii ci France. Waaw, et quoi d'autre? Am na lu mu leen bëggoon nampal de, génn na sama xel la. Lan laa leen bëggoon nampal? Ah, waaye yow ñëw na sama bopp bi léegi-léegi, waaye mu demaat. Oh là là, oh là là. Waaw, mooy dinaa si ñëw. Booy yi ñi tey xaw ma Gana Mooy booy góol bi ak yooyu, ah, sunu frère yooyu. Maa ngi dégg ci réseaux sociaux yi dañoo ni xale yi dañ leen a kidnappé, daal di laajte seen famille xaalis, seen famille joxe nañu joxewaat, mais après mujj bi dañoo rey xale yi. Waaw, mais li ma si yéem mooy état bu Ghana, rawatina police bi foofu, danoo génne benn communiqué. Liir naa ko depuis démb. Moo tax xam nga man lu ma dossier bu ma maîtriser wul du ma si bëgg wax, parce que bëgguma wax loo xam ne ëllëg dañuy naan Kali yaa waxoon li fekk ne la demee. Waaw, léegi communiqué bi lu mu génnee mooy xale bu góor boobu ñu wax ne dañ ko rey Ghana, muy fu kii bi nu mu tuddati, góol bi, nee nañu sunu benn mbokku sénégalais moo ko yóbbu ca hôpital ba, moo ko yóbbu ca hôpital ba. Ba mu demee ci hôpital ba nag, fekk na xale bu góor bi dee na ba pare moom. Mais ba mu ñëwee si hôpital bi dafa ne kii dafa accidenté. Waaw, loolu tax kii dafa accidenté. Waaw, loolu tax Touré. Ok, sénégalais yi dañoo toog si réseaux sociaux yi ñu ne Cheikh Touré dañ ko rey, ay ñag ñoo ko rey. Mais lii police Ghana génnee comme communiqué, dafa ne Cheikh Touré benn sénégalais moo ko andi ci hôpital, daa di ne hôpital, ñu ne ko naam, ñu ne kii sama frère la. Hôpital bi xool ko fekk dee na, ñu ne waaw, kii lu ko dal? Kooku de dafa accidenté. Mais bañ ko xoolee yaram bi fekk nañ ci ay dóor ak ay jam-jam ak ay kenn xamut. Waa kooku frère sénégalais boobu, kooku kan la? Naka ngay toogee ñu jàpp ne que dafa am ñu rey sunu frère, yow nga dem ne lii accident la? Donc y a des non-dits, y a des non-dits. Moo tax nag nit waru si teel a wax, parce que man boo gisee boobu ba léegi nit ñi ngi ma naan Kaliphone waxal waxal, lu ma maîtriser wul du ma si wax. Moo tax waxuma si boobu ba léegi. Wax dëgg fa yàlla, man du ma dégg teel rek ne damm na. Waaw, bëgg ay vues ñëw naan way Cheikh Touré dañ ko rey, ay Ghanéen ñoo ko rey, ay Ivoirien ñoo ko rey, pati pata. Aw ma si lu leer, aw ma si lu leer. État bu Sénégal am nañu sunu ministre des affaires étrangères, ñooñu ñoo waroon sàkkook ministre étranger yi nekk foofu ak ministre de l'intérieur, ñu expliquer leen cause bi lan la, ñooñu wax. Bu ko defee ñun ñu communiquer si. Mais foo toll tey si réseaux sociaux bi yaa ngi dégg ñu naan way Cheikh Touré dañ ko rey, ah, ay nit ñoo ko kidnappé, laaj famem xaalis, après ñu jamati ko, ñu rendi ko, ñu daggati ko. Fekk yow fekkee woo, nekkoo fa, demoo, yëgoo tinoo, di jox ay fausse information. Man du ma doxalee noonu. Moo tax ñu bëri ñu ngi ma naan Kaliphone waxoo si, waxoo si lii. Moo tax waxuma si, parce que maîtriser wu ma, gisuma ku fa nekk it ku maîtriser wax. Mais communiqué bi nga xamante ni état bi nga xamante ni fa la Cheikh Touré fañ ko reyee muy Ghana, ñooñu génnee nañu communiqué. Ñen ñoo génnee communiqué bi? Mooy police bi. Police bi mu ne Cheikh Touré benn sénégalais moo ko andi ci hôpital bi. Waa sénégalais boobu kan la? Ba pare mu ne Cheikh Touré frère am la. Waa Cheikh Touré balaa muy jël nit di ko yóbbu ci hôpital dina frère, kooku du woo mbokkam yi ne Cheikh Touré dee na. Rawatina ba mu demee ci hôpital bi dafa ni Cheikh Touré dafa accidenté. Waaw, Cheikh Touré dafa accidenté, ñee ñu ngi naan fee Cheikh Touré dañ ko rey, ndeg dañ ko jam ak dañ ko rey. Kon réeroo am na de, réeroo am na. Waaw, bu dee c'est son frère, ba mu demee ci hôpital bi waruloon wax ne accident la def, waroon na ni sama frère bi daa am ñu ko jamati, daa am ñu ko rey, ñooñu ubbi si enquête, xool fan la ñu jéem a jàpp ci bandi yi. Waaw, donc nag c'est compliqué. Léegi donc attendons ba police boobu def ay enquête am ba ñu xam fu wànnant mu jékki gëtam, ñu doog si di wax. Mën nañ nag di sensibiliser, di leen ne moytu leen, moytu leen. Xewoon na fi ay jamono ay jigéen ñu leen di jël naan way Arabie Saoudite boo demee di nga am liggéey, patati patata, ñu dem foofu naari di leen di jàpp, di leen di toroxal. Looloo daloon sunu sœur bi Mbayang, ba tey mu ngi ci kaso Arabie Saoudite yi. Moytu leen, bu ngeen demul ambassade am visa pour ñëw France wala Amérique wala Angleterre, moytu leen nit ñëw naan mën naa la jaarloo Maroc, mën naa la jaarloo Ghana, mën naa la jaarloo Mali. Toog leen seen biir kër yi ba yàlla ñëw, ba yàlla ñëw. Looloy dëgg, looloy dëgg. Moytu leen nit ñi nag, dañ leen di sensibiliser, ngeen déggee gauche mu jaaree droite. Moytu leen dëkk bi fu mu toll ni fépp jaxasoo.
Naar bu ñëw Sénégal ne la way damay recruter quatre personnes, cinq personnes, dañuy jaar Tunisie, après ñu dem Espagne, bul dem. Tubaab bu ñëw naan way damay chercher ay patati pata, bul dem. Boo defee démarche nag ba dem ambassade, ba ñu jox la sa visa, nga jënd sa billet, nga yéeg avion, nga ñëw France wala nga dem Italie wala nga dem Brésil wala nga dem foo mënti dem, looloy dëgg. Attention. Ok, beneen bi it, ñu ngi bàyyi sunu antenne fële ca tribunal pour xool Miss yaay Maam Ndiaye Savon fan la wànnante di mujjee ki gëtam. Waaw, démb fanaan na brigade bu recherche bu Faidherbe. Donc tey bu xëyee, normalement waroon nañ ko déférer, yóbbul ko procureur. Procureur nag fii si kanam tuuti là, il est benn heure, 16h20, yéen a ngi foofu 14 heures nii nii, xam naa mu ngi ci cave bi. Procureur recevoir ko. Léegi procureur bu ko recevoir rek, sama antenne yi dinañ ma wax incha Allah fu affaire bi mujj fu. Waaw, man damay jot sama antenne yi direct, message WhatsApp: "Allo Kali, maire bi déféré nañ ko", wala "Allo Kali, maire bi bàyyi nañ ko." Bu ko defee ma taal sama live leeral leen ko. Waaw, fu mu toll nii, lu si mënti doon rek, di ngeen jot information bi fii ci Kali à chaud. Waaw, Yàlla na ko Yàlla dimbali nag, ñu yóbbu ko ne ko bàyyi nañ ko. Ah, Yàlla lañ koy ñaanal, mais nag bu amul sens moom, nu ñu def Adji Mass lañ koy def nag bu amul sens. Waaw, parce que it ëppul Adji Mass droit. Adji Mass mu ne ñu dafa saaga, mu ñëw ñu yóbbu ko, moom ñu ne dafa saaga, mu ñëw ñu bàyyi ko. Kon day mel ni kumbaam ndey kumbaam mu ndey. Waaw, donc nag ça sera très compliqué. Waaw, parce que dañoo ne ñëpp yem ca yoon. Waaw, Miss gënul Adji Mass. Waaw, bu dee Miss dafa ñëw ñu bàyyi ko, Adji Mass it ba mu ñëwee dañ ko waroon a bàyyi. Waaw, pour bu dee dëgg rek moo tax ñuy wax nag dëgg. Waaw, far forloo ñu sama yoon ci Adji Mass, sama yoon ci Miss. Waaw, ñun moom dëgg rek, rien que la vérité. Waaw, bu ko defee nag, Madiambal Diagne moom, encore une fois, téye nañ ko fii ci France. Waaw, après Madiambal Diagne, c'est le tour de Kaliphone. Oui, après Madiambal Diagne, c'est Kaliphone. Ay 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 ay, monsieur procureur, baalal ñu, baalal ñu. Noonu yaa ngi naan amin. Saraf lii, noonu yaa ngi naan amin. Ay ay ay, ñun loolu dawul suñu yaram. Man ak Madiambal Diagne, ah non, c'est différent. Bon, en attendant, mën naa leen won li ma sañse. Lii laa def en attendant may xaar procureur. Nii laa def, def samay, waaw, nii daal laa def. Waaw, xaw ma ndax mu ngi baax. Waaw, dama xamul ndax ni ma génnee ndax mu ngi baax. Mu ngi baax. Waaw, nii daal laa def, mu ngi baax. Bu dee mu ngi baax rek, wax la mu ngi baax. Ay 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 ay, nii da laa def. Waaw kay, nii laa def, mu ngi baax. Après Madiambal Diagne, Kaliphone. Woy, ay bu boobaa, ay bu boobaa, toog rek jékki-jékki ne Kaliphone a été arrêté en France. Ay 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 ay, ah, noonu naan waaw waaw, xamoon nañ dinañ ko jàpp de. Lu jàpp Adji Mass, jàpp Miss, du bàyyi Kaliphone. Ah, Roxit waxi noppi. Ah, Yàlla tere. Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Waaw, sénégalais bi nee na Yàlla tere, Yàlla tere. Waaw, jaajëf, yow ku baax nga. Gis ngeen, foo dem am na ñu baax. Waaw, sama benn mbokk sénégalais romb na ma ne après Madiambal Diagne, Kaliphone, mu ne Yàlla tere. Donc am na instant bi ñu naan amin, mais am na ñu naan Yàlla tere. Mais dara daan après njàpp Kaliphone, loolu taxul ñu jàpp Kaliphone. Waaw, ñun defuñu lu ñuy jàppee nag. Wax dëgg fa Yàlla, Madiambal Diagne dañ ko ni dañ koy toppee xaw ma ay milliards. Waaw, procureur am na jotam ay milliards. Waaw, mais Kaliphone moom toppee ñu ko 100 francs, ay xuloo lañ ko toppee moom. Wax dëgg fa Yàlla moom, Interpol am na jot bu ne bu du naan dañ ko jàppee xuloo, dañ koy toppee xuloo. Interpol amul jot boobu. Fii ñëppay xuloo. Ma ne ko France fii moom ñëppay xuloo, ñëppay saaga. Interpol moom bañ ko si boolee, dañ ko ne lu Madiambal Diagne def, ñu ne ay milliards. Waaw, Interpol ne loolu moom risque la quoi. Ma France fii dañuy xeex affaire fraude, affaire faux xaalis, affaire. Waaw, France moom da koy xeex. Waaye Kaliphone dañ koy toppee dafa toog si TikTok bi mu ngi xuloo. Interpol amul jot boobu. Interpol, parce que fii xuloo fii la, fii la wulee ñaay ak saaga. Waaw, fii boo demee police ne way il m'a insulté, dañ leen ne defal main courant, defal main courant. Fii amuñu jot sax naan ay plainte ko ñu convoqué ko.
Dafal main courant pour ëllëgee bu ñëwee sa kër di la agressé wala yooyu quoi, fekk yëglu woon nga. Waaw, mais fii moom amuñu jot ay kii daf ma tooñ ak dañuy xuloo yu ñàkk fayda yi. Police amul jot boobu quoi, vraiment. Fii moom amuñu temps boobu moom. Procureur bi nekk fii moom ute naag procureur bale moom. Procureur, tëjal sa compte TikTok bi nag yow it. Ah yow, ah fii nag ana procureur ak compte TikTok? May leen ñun ñu xappi tuuti, bu leen weetal TikTok bi. Ah, ana Fouta Tampi? Laaj naa leen ko, xanaa dafa gëj a live. Fouta Tampi daa gëj a live. Fouta Tampi daa gëj a live. Gëj naa ko dégg daa wax dëgg fa Yàlla. Keroog si guddi daa mel ni deux appels manqué am, jot naa deux appels manqué am keroog si guddi, y a 4-5 jours, waaye ay minuit, 1 heure du matin. Bon, naa ko woo après, incha Allah. Gëj na live. Ah, xëy na dafa toog ruq ma man a kan. Ma ne ko xëy na dafa toog ruq man a kan. Mais incha Allah rabbi, aji maas it dañ ne Yàlla ñibbi, waaye gis nga ñibbiwut. Waaw, Yàlla neen bi rek, Yàlla kese bi dafay tax da ngay def loo xam ne du tax nga dem. Sinon Farba Ngom ba mu demee famille dañ ko noonu Yàlla ñibbi, waaye gis nga ñibbiwut. Waaw, affaire yi moom ay Yàlla na ñibbeeg Yàlla na kii ak yooyu waxu sénégalais la. Président bu France, Nicolas Sarkozy, nga xam ne moo nekkoon président France, tëj nañ ko tey kaso, tey France fii. Nicolas Sarkozy moo nekkoon président France, tey la dem kaso tey. Xam nga ni yaay Maam Ndiaye Savon gënul Nicolas Sarkozy. Yoon képp ku ko wàcc rek, yoon day dal sa kaw. Yoon xoolul président, xoolul ministre, xoolul directeur, xoolul sëriñ. Waaw, yoon bu dee rek yoon dañuy doxal, yoon ku ko wàcc yoon day dal sa kaw. Waaw, Nicolas Sarkozy nga xam ne moo nekkoon président fii ci France, tey si suba yóbbu nañ ko prison. Waaw, yóbbu nañ ko prison, Nicolas Sarkozy, te il était président de la France. Waaw, il est amené en prison tout à l'heure. Waaw, donc nag lu yóbbu Nicolas Sarkozy, jamonoy tëj daal la ñu nekk daal. Bu dee ba ngeen dégg-dégg, jamonoy tëj, muy France, muy Sénégal, muy fépp, jamonoy tëj, jamonoy tëj. Nekkuñu jamonoy tijji, nekkuñu jamonoy tijji de. Waaw, nekkuñu jamonoy tijji. Nicolas Sarkozy lu mu def daa mel ni affaire financement, affaire Kadhafi, je sais pas, affaire yooyu daal. Je foog naa loolu la daal. Lu yàgg la de, affaire bu dafay ati at la, mooy affaire Kadhafi, affaire financement, xaw ma lan ak lan. Xam nga France fii nag pays de droit la, enquête mën na dem 20 ans, mais buñ la nar a jugé dañ lay jugé. Jugé nañ ko deux fois ba trois fois, mais tey yóbbu nañ ko prison. Waaw, yóbbu nañ ko prison de la santé, xaw ma lan. Waaw, yóbbu nañ ko prison, wax dëgg fa Yàlla. Te Nicolas Sarkozy kuma paa la léegi, nekk na paa, te moo nekkoon président de la République bu France, mais tëj nañ ko si kaso bi tey. Waaw, mu ngi noonu de. Adji Mass moom suba lay taxaw, incha Allah. Madiambal Diagne jàpp nañ ko tey. Xam naa gaa yi nga xool dossier am pour niñ ko andee Sénégal. Waaw, mën na am sens tamit, mën nañ ko bàyyi ngoon wala leneen, bu dee mu ngi ci droit am, parce que France fii mën nañ la jàpp, mais boo waxee lu leer dañ lay bàyyi. Waaw, Madiambal Diagne jàpp nañ ko sànq, mais buñ ko jàppee dañ koy yóbbu commissariat, entendre ko, déglu ko, parce que mandat d'arrêt international lañ ko defoon. Léegi buñ la defee mandat d'arrêt international, mën nañ la arrêté, mais buñ la arrêté ba pare da ngay toog ñu déglu la. Bu dee wax ngay firnde yi leer, fii dëkk de droit la, dañ lay bàyyi nga ñibbi. Waaw, loolu moom am na nag. La voyante, ndeysaan, sunu maire bi amaguma si lu leer, dinaa laajte tamit, ndeysaan, dinaa laajte. Sunu maire Astou Pende jàppoon nañ ko de, cybercriminalité ko jàppoon. Waaw, mais moom, ah, bu dee waa ji ko plainte woon retiré wul plainte bi, muy Modou Yade, moom it dañ koy jàpp. Waaw, parce que Modou Yade moo ko defoon plainte, parce que daf ko saaga, daf ko ne dañ ko war a rey, ay menaces, ainsi de suite. Donc moom it dinaa laajte. Waaw, donc Miss déféré nañ ko tribunal. Donc procureur mu ngi war a jël décision bi tout à l'heure. Waaw, pour le moment amagul mandat de dépôt, mais si kanam tuuti rek sama antenne buñ ma xeelu leer rek dinaa taal live bi ne leen ah gars yi, Miss dem na ndungu sin. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Fu mu ne nii daal ñun ñëpp ñu ngi si rang bi de. Fii ku deewagul, jàppal ne sa tànk mu ngi si kaso bi. Boo deewee nag, jàppal ne doo dugg kaso. Waaw, boo deewee moom doo dugg kaso moom, mais fii ak yaa ngi dund di commentaire di tapoter, jàppal ne jour a ngi ñëw di nga dugg kaso de. Waaw, mu ngi noonu.